Voilà, ñu ngi leen nuyu internet yi ñu seetaan ci Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Ñu ngi jàkkaarloog Seydina Ousmane Noreyni fii ci Kër Niang. Ñu fas yéene seq ak moom jotaay ci dal yi nga xam ne suñu papa As moo fi dajale ñëpp. Ñu mu nekk nag dal bu murite. Seydina Ousmane, maa ngi lay ziar.
Waaw, yàlla nangu ziar yéen ñëpp. Maa ngi nuyu waa Sen Teranga, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, waa di rafetlu tamit waa seen taxawaay ci màggal gi, ndax gis nañ seen taxawaay ci màggal gi tamit. Waaw, màggal gi moom fii moom mooy kër Mati bu Sëñ Fallou. Waaw, yaakaar naa bu ñu nee Mati bu Sëñ Fallou rek kon wuyu na turam. Waaw, ndax fii moom wax dëgg yàlla, macha Allah. Waaw, ndax yaakaar naa bi mooy suñu quatrième année bi nga xam ne dañ fiy màggal Touba ak màggal Sëñ Fallou yëpp fii lañ koy defee. Waaw, wax dëgg yàlla. Waaw, di sant tamit waa suñu grand as, waa di borom këru Soxna Mati tamit, gis nañ taxawaay tamit, waaw, taxawaayam waa ci màggal gi, waaw.
Muy lu am solo. Ñu gis nag fii ay xéewal comme ni ko sëriñ bi santaane, mu nekk barab bu murite. Buñ ne murite nag, xam nga murit dafa bëgg lu bakkene, dafa bëgg lu baax, lu rafet, lu set, lu sell. Ñu fekk ko fii, mais nag dañ la fekk nga nekk ku am rigueur ci liggéey bi, ci organisation bi, dem dikk berndeel gan yi. Yaakaar naa yow moom ku kii nga ci côté waañ bi.
Waaw, man moom mun naa ne maay baafaalu kër gi. Waaw, maay baafaalu kër gi, ndax mun naa ne man depuis altine maa ngi fi. Waaw, ndax Soxna Mati dafa jël lépp teg ko sama loxo pour mu rafet, te yaakaar naa ne ci lu ma yaakaar naa ne rafet na, ndax boobu léegi ñu ngi ci. Waaw, bàyyiwuñu dara. Yaakaar naa gan kenn xiiful, kenn marul, lu waaye soxla ñu ci kawam. Te tamit lépp tamit defuñu ko ngir kenn, ndax lu waaye def rek sa bopp nga ko defar. Ñaq jariñ la ñuy wax. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa màggal gi dafa ne kaa leen santale ma yàlla suñu borom. Santale bi nag dafa bëri ay façon. Am ñoo xam dañuy génne seen alal joxe, am ñoo xam ni dañuy ñëw pour xéewalu, am ñoo xam dañuy ñëw nekk ci xidma bi. Comme man moom mun naa ne man moom waa ci xidma bi, man moom waa ci wàllu xidma bi laa nekk. Waaw, man moom yaakaar naa sëñ man foofu la ma féetale. Waaw, te tamit waa ma nangu ko. Waaw, metti na trop, mais liggéey Sëñ Tuubaa jar na ko. Waaw, jar na lépp, ndax wax dëgg yàlla gisuma ci tànku ginnaaw, tànk kanam dong laa ci gis. Ba ma ci tàmbalee ba léegi, wallahi azim, tànk kanam dong laa ci gis. Te tànk maa ngi koy mën, doole bi di ko mën, kattan bi di ko mën, dinaa ci taxaw chaque magal incha Allah. Comme ci taxawee nii noonu laa ci taxawee. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa.
Muy noonu, soxna Mati mu sëñ Fallou la ñu nekk dalam, moom nag kilifaam di sëñ As. Donc nag Seydina Ousmane, xoolal, gis nga li mu takk nii, bracelet la, te il faut que ñu tooñ ko nag, moom il faut ñu kii ko tuuti. Première màggal ak nguuru le tandem Diomaye Sonko, ñuy wax naan waaw Sonko Diomaye comme ni ngeen koy waxee, ñuy wax ne paas bi yokk nañ ko naam, mais ñoom jël nañu seeni matukaay ba ñenn ñi mettiwul ci ñoom, ubbi nañu train bi, indi nañu ay bis Dakar dem dikk, accident yi barewul, donte ni sax am na kenn ku ci ñàkk bakkanam sànq malheureusement, di brise de mer, moom nag mu ngi defee choc ca Sébikotane. Ban message, ban jàngat ngay def ci première màggal ci nguuru Sonko ak Diomaye?
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla rek. Xam nañ ni lépp Sëñ Tuubaa la, lépp rek, lépp lépp Sëñ Tuubaa la. Ndax ñoom gis nañ seen taxawaay fii ci Touba, ñoom seen taxawaay ci Touba ñun gis nañ ko. Te Sëñ Tuubaa ku ko jàpp mu jàpp la. Te mën naa ne feeñ ci màggal gi, ndax déggoo fi dara loo xam ne mooy loolu. Waaw, comme ay at nu ma daan taawee sax, ren yaakaar naa ne moom taawewul noonu. Ah waaw, xëy na loolu wax rek, lépp Sëñ Tuubaa la rek. Ak tamit wërsëgu Jomaay Sonko, Sonko Sonko Jomaay.
Gars yi ne nañ dëkk bi amatul xorom, suul ngeen ci dëkk bi yëpp xorom pour bañ ndox mi wàcc, ñu màggal sans inondation.
Waaw, non, ndox mi moom xam naa ni mbirum baatin la rek. Waaw, ndax wala tax ndox mi bañ a ñëw nii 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 nii. Voilà, mbirum baatin la, ndax yaakaar naa misaal sax dafa doy, ndax ñoom ba ñu faloo xam newul nawet waaye taw na. Waaw, xam nga taw na, Sénégal yëpp taw na. Waaw, te président muy ñëw tamit lundi taw na. Kon taw lu mu war a taw, xéwali wàcc, moo tax màggal gi tey loo si gis dafa saawaan baawaan. Waaw, dafa maa dugg nga xam ne maa du dafa faral di taw. Même daaw tamit noonu la fay, même daaw tamit noonu la fi demee woon, taw yu bare woon na lool.
Waaw, mais ren moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi sant bu baax. Waaw, maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Ak tamit transport bu ñu wàññi, jàppale nañ tamit ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañu màggal si, ñu wax ñu lañu màggal si jàmm. Te tamit xam nga waa ñu leen ñaanal tamit ñoom tamit ñu delluwaat ci jàmm. Waaw, waa di ñaanal nguur gi nekk fi, yan bi oyof seen kaw. Waaw, yan bi oyof, ndax yan bi diis na lool. Sénégalais yëpp leen yaakaar, ñëpp, xale, mag, ndaw, ñëpp leen yaakaar. Mais man lu mu leen ñu soññaat ab lu mu leen ñaan mooy ñu gëmm tëx lu dox ci mbirum askan bi, ndax dañoo xeex pour ñoom, jaayante pour ñoom, ba Yàlla indi leen fii ci nguur gi. Comme li Sonko di wax rek, ñun nguuru indiwuñu fi, nguuru indiwuñu fi, askan bi ñoo fi indi. Kon yaakaar naa bu ñu doxalee loolu, jëfee loolu, yaakaar naa Sénégal dina jëm ci kanam. Waaw, moom Yàlla nag moo ko def suñu biir xol, ñu bëgg Sonko, bëgg Jomaay, loolu Yàllaa ko def. Mais waaw, bu ñu war askanu Sénégal, ndax ñun askanu Sénégal moo tax ñu topp leen. Yéen nañu askanu Sénégal, ñu dimbali askanu Sénégal. Waa di ñaan ku fi mën a toog ñun rek, waa nga gérer askanu Sénégal, ndax Sénégal dëkk la boo xam ne amaana manqué wuñu dara. Bu dee jàmm mu ngi fi, bu dee ressources naturelles yëpp mu ngi fi. Kon ay nit yu baax rek moom lañu Yàlla nattoo woon ñu bañ koo am. Mais bii yaakaar nañu avec Sonko et Diomaye wala Diomaye et Sonko, incha Allah bu neex Yàlla Sénégal dina jëm ci kanam, ci kaw ca kanam, waa ci lu baax, ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, te maa ngi koy fasaale bu baax ci barke màggal gi ñu nekk nii. Yàlla na yen bi oyof seen kaw ba Sénégalais yëpp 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 gis seen bopp. Waaw, ndax Sénégalais gis seen bopp mooy intérêt ñu ñëpp. Waaw, yàqkat moom mënul ñàkk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax amul sax ñu amul 100% ñu ko bëgg. Comme boo yaakaar naa ñoom tamit Yàlla tamit du leen cërale loolu. Waaw, ndax ay doomu aadama lañu, waa duñu ay yonent, duñu ay xutbu zamaan. Voilà, di ñaan rek noonu yeeg ñu bëgg la ñeneen ba ñëpp ñu leen ñaanal jàmm, ñaanal leen salaam. Waaye te nooñu tamit ñaanal Sénégal jàmm, ndax ñoom bu ñu ñaan Sénégal jàmm kon ñoo duñu am jàmm. Kon Sénégal ci jàmm rek la war a nekk. Waaw, ndax dëkk Sëñ Tuubaa, dëkk maam El Hadj Malick, dëkk maam Baye Niass, dëkk ba waa Boukounta Ndiassane, dëkku Seyna Issa Laye. Kon yaakaar naa fii ay mag ñu baax a fi nekk, ay mag yu baax a fi tëdd. Ku bëgg yàq Sénégal nag yaa yàqu. Waaw, mais Sénégal moom baax na ba pare, te incha Allah te day gën a baax avec Sonko et Diomaye nag. Waaw.
Mais loo def ci projet bi? Parce que da ngay gis patriote yu bari naan am na lu ma def ci projet bi, am na lu ma ñàkk ndax projet bi. Ñu dégg Serigne Mountakha ne Ousmane Sonko bul gestu sa ginnaaw, fàtteel nga jëllale, nga wéy ci njub. Ñu dégg Serigne Bass ne ko dund nga ay naqar ci ngor, waaye Yàlla fayul na la, ndax néega ni daaw yaa nga ca kaso ba, ren mu jox la nguur, te ku Yàlla fayul nag am nga doole. Nooy jàngatee loolu yow itam, ndax pare nga pour baale fàtte?
Waaw, jégal naa ñëpp, wax dëgg Yàlla, jégal naa ñëpp. Wax dëgg Yàlla, amoon naa ci ay lu ma nëbb. Waaw, noonoo naa ci sax ay nit, noonoo naa ci ay nit, xuloon naa ci ak sama mag moom bokk ndey ak baay, man mii, ndax projet bi, ndax Sonko, ndax bëgguma Sonko ku ko wax lu bon wala ku ko wax lu ñaaw. Waaw, man jaral na ma tey sama bakkan ndax moom, ndax lu ma gis ci moom la, wallahi azim. Mais comme lu nga wax rek, di jéggale tey jëlale, jégal naa ko mos a tooñ yëpp ci wàllu Sonko. Man tam képp koo xam ne jàppaloo nga ma dara ci wàllum Sonko, mere ma ndax sama xadar rek, sama yëngu ci moom du dara, nga comprendre, xam ne bëgg bëgg nitoo foro. Waaw.
Mais nu ngeen def ak Bougane? Temps yi mu ngi leen di attaqué rek, créé ngeen beneen Sonko ah.
Ah, Bougane moom yaakaar naa buzz a bëgg rek. Waaw, non, buzz a bëgg rek, ndax amaana c'est moom moo cub drapeau am, moom daa cub drapeau am nag, daa cub drapeau am. Non, da ko cub, ndax fa mu taxaw, fu mu njëkkee taxaw ne kuy wax anti système boo ne Sonko mën na si teg. Kon yaakaar naa ba élection yi jàllee ba nga ne ka nga war a àndal, kon waru xaar deuxième tour. Tàng dafa ne man anti Sonko, anti système la, boo nee Sonko ne Bougane, foofu rek moom war na dëggal wax jooju. Xam naa nag média yi ko waroon rek mu bëgg a wax ju neex rek, mais wax boobu nag dafa naqaree dëggal. Bu nee Sonko man lañ ciy teg, élection ñëw ngay toog di xaar deuxième tour pour lan? Kon dangay mel ko xeexoo système bi fi nekk. Faf nag Yàlla dogal lu Yàlla teewul, faf gaa yi xëy xëddi vote ji ndogu jubilé.
Voilà, noonu la fa demee nag, muy xaar deuxième tour, foofu deuxième tour amul. Waaw, moo war a jubilé, da nga war rek jubilé, taw bi sóob. Waaw, taw bi sóob. Waaw, loolu nag jor baa xel la. Sonko ak Diomaye baatin la. Xaar nag fu ñu tàggali ko, duñ ko mës a gis, ndax cereg soo la yëngal naan wala yëngal tuur rek, incha Allah, bu neexee Yàlla, incha Allah.
En tout cas ñu ànd moo ñu gënal ñun Sénégal, mooy suñu intérêt itam, ñu jaxasoo baaxul ci ñun. Di la gërëm baax, Seydina Ousmane, bàyyi la rek nga joxe message mujj bi.
Waaw, di wax di santaat Yàlla rek, di sant waa di santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax baax, ndax kontaan nañu ci màggal gi. Gis nañ lépp, gis nañ yéen tam seen taxawaay, waa seen teraanga. Waaw, gis nañ tamit waa ni ngeen ñuy toppatoo suñu soxna si. Waaw, am waaw, muy Mia. Wax dëgg Yàlla tamit, à chaque fois man damay dugg seen YouTube di seetaan. Waaw, seen émission yi ngeen def yëpp, macha Allah, damay toog di ko seetaan. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal tamit, xam nga, waa seen télé bi dem ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag ci Sénégal, ci barke Sëñ Tuubaa, te dina leen ko fasaale fii ci màggal gii. Waaw, ba bu màggalee màggal déwén, incha Allah, camion bi ngeen di gaare fii ci, waaw, ci darajey Sëñ Tuubaa. Waaw, installé fii plateau bi. Waaw, daa jeex na fii moom. Léegi moom fu mu toll nii, chaque année waa seen teranga, waaw, fii la ñuy dal, wax seen dik bu Sëñ Fallou. Voilà, waa di gërëm tamit sama ay waajur yu fi nekk, sama ay nijaay, sama ay doom bàjjan. Du ma ne sax sama ay doom bàjjan, sama ay mag yi ma bokkal ndey ak baay, ndax gis nañ seen taxawaay. Ndax amaana tamit nit bu la wax ni ku la defal teraanga da nga koy wax. Waaw, ndax ku defal sa baay teraanga, yaakaar naa tamit defal na la teraanga. Waaw, te man te ñoom gis nañ ni ñu téye suñu baay, te suñu def ko waajur, waa jiital ko si lépp, lépp lu ñuy def moom la ñuy jiital. Waaw, comme boo xam ne waa di leen ñaanal fii xéwal yi gën a yokk, xéwal yi gën a saawal, Yàlla may leen wér, may leen wérle, defal leen jàmm àdduna ak ab jàmm àllaaxira. Waaw, waa di ñaanal tamit woo ay dawlu yi, Yàlla suñu borom yërëm leen, waa te jégal leen, xare leen àjjana ci barke weer ma rajab bi ñu màggalu Sëñ Fallou bi, sëñ waa Sëñ Tuubaa bi ñu nekk nii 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 nii. Waaw, Yàlla suñu borom jégal leen seen bàkkaar, waa te xare leen àjjana ci barke alxuraan.
Ñu koy gërëm Seydina Ousmane, gërëm seen di wéy rek di leen won li xew ci biir kër gi, ci bernde yi ak murite gi murite ci Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité.